Ak jàmm mbokk internet yi, dañuy ñëwaat ci li nga xamante ni mooy si wàllu people, ndax ki nga xamante ni mooy Yaa Awa Rassoul bi nga xamante ni jamono ji dafa defoon jiye ju doy waar loolu foofee ci appel bu maam Limaamu Laay rek bu ñu defee foofee ca Yoof. Waaye nag moom nag naam sax dafa waroon génn tuub jéggalu sax si li nga xamante ni juróon na coow loolu si ki nga xamante ni mooy Yaa Awa Rassoul. Waaye nag jamono ji dafa mel ni kat dafa fier si li nga xamante ni mooy defoon na ko foofee ci appelu Yoof boobu, maanaam woote ay mumbaay, ay folklore yoo xamante ni nag mosuñu ko xamee si kërub diine googee nekk foofee ca Yoff. Waaye nag Yaa Awa Rassoul moom nag dafa mel ni du arrêté mukk li nga xamante ni mooy célébration bu mu doon def sa foofee nga xamante ni dañ ko tuddee woon ca appel bu Yoff. Ndaxte nag ginnaaw bañ ko dékkee ay micro ni na nag année bii di ñëw bu soobee Yàlla dina def wala sax dina tripler la mu doon def foofee ca Yoff. Kon nag ay mumbaay ak ay taaxuraan yu rëy rëy la Yaa Awa nar a préparé ci appel bii di ñëw, mu nar a doon loo xamante ni jamono ji jur na coow lu bari loolee ci réseaux sociaux yi. Ndaxte nag kii di Yaa Awa ñëpp dañoo yaakaaroon ni bu génnaatee rek dafay jéggalu ginnaaw nag ba mu tooñee li nga xamante ni mooy ab communauté boo xamante ni communauté de foi rek lañ ko war a mën a tuddee. Moom sax naam kenn xamul ban tarixa la bokk, ñëpp ne nañ li nga xamante ni mooy ki nga xamante ni mooy Yaa Awa ab laayeen la. Waaye nag la mu doon def foofee ca appel ba kenn musuka def ca ba li nga xamante ni appel soso ba léegi. Moom nag dafa ñëw indi li nga xamante ni mooy ab taaxuraan, ab folklore ca appel ba, ba loolee jur coow lu bari bari. Ñu yaakaar ni kat kii di Yaa Awa bu génnaatee rek dina jéggalu képp koo xamante ni communauté laayeen rek nga bokk. Waaye nag ba mu génnee ca micro boobee rek nga xamante ni dañ ko dénkoon si sunuy confrère, moom nag lam leen dénk mooy « Je vais tripler ce que je faisais cette année durant l'appel de Limamou Laye ». Mu doon ay kàddu yoo xamante ni kàddu yu nar a jur coow loolu la si li nga xamante ni mooy si tariixa Laayeen. Nee na nag dana def lu ko ëpp la mu defoon bii nii appel bii rek ñu génn. Mu doon loo xamante ni nag Yaa Awa lu tax mu wax ko jamono ji kenn xamu ko. Moom nag nee na dafa nar a xanaa sax Yaa Awa yabaatewul yab boo yab nit ñi, wala sax mun nañ ni Yaa Awa yabul nit ñi bay taxaw di def ay taaxuraan ak ay folklore si li nga xamante ni mooy si kërub diine yi, wala sax ñuy def appel Limaamu Laay di sant Yàlla ak di gërëm Seydina Muhammad ak di gërëm ki nga xamante ni mooy Mahdiwu Limaamu Laay lam fi jot a def fii si Sénégal. Moom nag ñu koy def ay wàccal kaamil, mu nekk foofu di def ay taaxuraan ak li nga xamante ni mooy ay folklore. Xanaa këru diine yi sax duñ ko nangu.